Ñu amoon tey mbégte bu mag ñëw fii. Yàlla dafa def bi ñu jëlee les rênes de la commune, dafa amoon benn yéene boo xam ne am nañ ko wala benn gis-gis, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ni dañu am taxawaay bu rafet, am njeexital boo xam ni def nañ ko dans la société. Quand ils étaient en activité, seen yitte yëpp muy c'était pour le rayonnement du Sénégal. Te Yàlla def nag ñu ci bari dañoo dëddu àddina, mais nous on a tendance dañuy bàyyi ba nit dëddu àddina ñu koy doog a sagal, di koy jéem a rendre un hommage mérité. Mais ñun dañuy am beneen gis-gis bu ñu ci gis. Nit su fekkee da nga ràññee ni am na loo xam ni defar na ko ci réew mi, di ko defar la jeunesse, doo bàyyi bu mu dëddu àddina nga naan da nga koy tuddee dara. Fi muy dund, mbokk yi taxaw foofu ngay jëmmalee ki nga xam ni def nañ ko. Mbàkke, yàgg fi loolu te mbër Mbàkke, Yàlla may la encore ay téeméeri at nga yàgg duñu gunge, parce que mag bu baax su fekkee ni Yàlla ñaanal nañ ko mu yàgg ci réew mi, njariñ lay doon pour le Sénégal, njariñ lay doon pour la jeunesse sénégalaise, parce que vous êtes des références de par votre parcours, l'expérience que vous avez capitalisée. Amul leneen loo xamante ni nekk na lu dul njëriñu xale yi, parce que dama doon wax keroog bërki démb, ma ne dañu nekk dans une transformation sociale. Réew mi dafa am une trajectoire boo xam ne mu ngi koy jël. Su fekkee ni sunu ay références gënuñu leen dooleel, bu ngeen fi nekkul woon Mbàkke, kon réew mi kenn xamul fu mu jëm, parce que dina am ay jiixi jaaxa. Nous avons des influences qui nous viennent de dehors et aujourd'hui je pense que ñun dañu adossé wu sur des valeurs yoo xam ne le mouridisme, sunu waajur bu baax am taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw nañ ko. Yéen ngeen nekk fi tey, de la plus belle manière vous vous acquittez justement de ce rôle ah boo xamante ni mag yu baax yi bàyyi woon nañ ko fi. Tey Mbàkke ñu ràññee la bu baax. Bërki démb dafa am sunu sëriñ, sunu xarit, yal na Yàlla dolli leeram, muy sëñ Béthio Thioune, Cheikh Béthio Thioune. Tali bële xam nañu moom it njeexital boo xam ne amoon na ko ci wàllu ndaw yi. Donc kooku ñu ne tali boobu tuddee woon na ko boppam naam, mais la commune de Mermoz Sacré-Cœur a pris l'acte administratif de donner ce boulevard à Serigne Cheikh Béthio Thioune. Ah, ci biir waxtaan aussi ñu ne ah, am nañ suñu beneen kilifa bu baax boo xam ni moom it taxawaayam mët na sëkk ci yoon bi. Keroog ku ñëwoon stade Iba fële Marius Ndiaye, nga xam ne loolu daw na yaram. Te loolu ce n'est pas aujourd'hui bi ñuy nekk tout tànk ba tey ngay perpétuer cette belle œuvre. Te li nga si jublu mooy xale yi ñu teg leen ci yoonu siratikal mustaqima, et vous faites une fierté pour le Sénégal. Donc ñu ne yow da nga bokk ci ñoo xam ne suñu kilifa yu ñu ràññee. Le conseil municipal à l'unanimité ñu jël une décision, ñu ne tali bii, boulevard bii jaar sa buntu kër, dañ la koy tuddee. Te loolu ça a été voté à l'unanimité, parce que c'est quelque chose que vous méritez. Ku fi romb ku tudd sëñ Modou Kara, général Bamba, et loolu je pense que loolu xéewal la. Et puis ñun c'est une chance que nous avons, ñu am une personnalité de valeur, une ressource humaine de qualité dans l'espace communal de Mermoz Sacré-Cœur. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, Yàlla mag yi li ñu fi tegoon ak yoon bi yaa ngeen si, yal na Yàlla dëgëral. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf Mbacke.
Yowmal jumaati liya, tey la bisu àjjuma. Ku tedd ki wax ni li ci di aw yiw Yàlla daf ko jox, moo tax mu ni yowmal jumaati liya, bisu àjjuma maa ko moom. Wa min jiimi jumuha, ca lettre jim ba mu ni jamaha lil jaamihu yowmal jumuha, mooy mbooloo mi maxtaara lii wala wax di jamaha. Yàlla mbooloo mi muy dajale ci bisu àjjuma Yàlla ko jox, mbooloo mi ca la bokk. Kon kenn mënu koo xajamal, du dëgg. Ndax hal jazaa'ul ihsan illal ihsan, lu rafet lu rafet rek ku koy fay. Nga nekk meeru gox bi, ngeen am yéene ak ñi ngi ko bokkal, indi yéene ji, lu nekk am forme ak fond. Forme bi dama leen koy nangul, fond bi ma jox ko ki nga xam ne mooy borom lépp, ndax malakan yi dunya la wax. Maanaam mbedd mi man tout tànk doom ji ma mujjee am Tuubaa laa ko tuddee, ndax Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon forme bi laay tee, fond bi ma jox ko Tuubaa. Loolu sama diggante ku tedd ki la. Moo tax bi nga waxee ni téye ku tedd ki, déedéet, ku tedd ki téye ma, ndax nun amul kenn ku ko mën a téye, ndax la ma xayaati lil xayaatillaahi illaa udaxilu jën diggante mag boromam. Dalani Allahu ala Muhammadi wa xaadini Muhammadun li samadi. Bu mu jógee jëm ci Yàlla, Yàlla def na ko kat buntu baa ngi nii, boole ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba yonent bi yóbbu ko ca Yàlla ba mu egg ca boroomam, boroomam jox ko li mu ko jox. Fii damay faral di wax ni réew mii ak lu ñu mën di wax, moom ba muy wax ni dara gàllankooruma ba egg guma fi ma war a egg ca saalihiin ya, mooy bëgg gi ma bëgg sama réew ak sama ñooñi réew. Xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki ma li sawil anwaari wal fitan. Loolu moo ko njëkk a wax ba muy soog a jóg. Dem nag ba Yàlla jox ko lépp. Dem ba Yàlla jox ko lépp. Moom ba mu jógee am victoire bi ca colon yi ñëw, fekkoon te ni àdduna moo ko tax a jóg wala barke wala daraja, kon daanaka ñëppay suux. Waaye kenn ku ci nekk la la Yàlla defal dala ko bàyyee ba noppi ñoŋalal la ko. Te histoire ci diggante li ñuy tuddee almuridiya ak atijaniya ak alqadiriya dañu dul seetlu. Bu ñu seetloo moom bi ko yonent bi indilee bi mu demee gànnaar ci ñaareelu exil ba, yonent bi indil ko wirdul maxuuz, wirdu xaadir ak wirdu tijaan ak chazeli yi yëpp a ca nekk. Moom fédérateur la, moom rassembleur la. Nit ñee fi wax ay turux, di wax ay tarixa muridiya, tarixa tijaan, maa moom yëpp la boole. La preuve, loolu moo taxoon Haji Abdou Aziz radiallahu anhu bu masaan am ay tool, muridiya ñooy dem liggéeyal ko ko. Di ngeen woykat ba njaga ba lam doon wax ca ñetti Abdou naan tey ji ma ñetteel leen. Dafa am loo xamante ni bii loolu la ñu war a sàmm, xam ni ay yoon nag Yàlla, yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari, waaye dafa am yu gën a gàtt. Bu ko tedd ki maam dafa gën a gàtt, moom lay cëpp rek lay doon waru sëñ Fàllu dafa gàtt gàtt, waaye ku mu neex wiiri, ku mu neex jaari fu la neex, waaye na nga yegg rek, egg gi daal moom. Loolu la ku tedd ki def. Li nga xamante ni bii nag moo di aw yiw ci seen yéene, ndax damuma, waaye kenn ku nekk ginnaaw Yàlla mi la bind, kenn du gënu laa xam sa bopp. Waaw, ku nekk ak la ngay dund ak façon ba nga koy dundee. Ñun dañoo ximmiliku rek def tagg ko muy sunu métier, mu ni ci wan lu nekk, dina ci defal lu nekk. Cheikh Mamadou Mountakha mii fi nekk tey dafa maa wax ci téléphone ni ma koo yëg da laa neex, te ñun amuñu droit bañ laa yëg. Loolu kon dafa laaj interprétation, dafa laaj dégg, am na lu tax mu wax ko. Loolu ni nga koy firee mooy fi nga teg sa tànk bu ko teggi, noonu nga koy firee. Ba ñu ma fii convoqué ci régime bële, ba ñu ma fii convoqué te borom daaru mi ngeen tudd léegi, nga xam ne ba mu ko déggee ba muy dem ca commissariat ba solul dal, tànke neen la def. Fekk boobu sax nekkuma fa, maa ngi Almadi. Léegi ba ñu ma ko waxee, ma ne naa ñëw fii Firdawsi Mermoz pour dem wuy ji convocation bi. Bi ma ñëw booba Seydina Aliou rahmatullahi alayhi bu Serigne Cheikh Mbacké mi ngi dund, moog maam Thierno ñoo tase woon foofa. Ma tase ñoom fii, maam Thierno ne ma ah, commissaire bi kan nee na daa bëggoon nga kii rek, daa bëggoon nga bàyyi moom mu ñëw, ndax xale yeeg yu demee noonu. Man ko ah, man maa ngi sol tout noir, gisoo lunette yeeg lépp, dama sol tout noir pour xam ni, pour wane rek dafa am lu may jàngale, wane ni citoyen moom bu ñu ko convoqué dafa war a dem. Noonu laa doon ne kon xale yi nañu dal. Ma wax loolu maam Thierno. Léegi ba commissaire bi ñëwee itam, la ma njëkk a wax moom, waxuma sax waxi convocation, daf ne ma daal ñun fu ñu dem ci xale yi ci dëkk bi, fu ñu fekk xale yi ña cay sa mboor sa ña cay bokk ci yow, dañ leen di mën a génne par benn teg leen fee. Ña cay fu loolu ma commissaire bi wax. Xam nga ñoom loolooy seen liggéey. Waaye yemuñu ca. Waaye deuxième convocation ba booba fii laa toog, mooy xale yi biñ leen yóbboo, ñaata la ñu woon? 40 nangam. Waaw, ba ma ndax maa leen ni ba li leen yoon may def leen ko. Waaye ba ñu leen yóbboo, am ñu wax Macky ñi ko jege, maanaam ña waral convocation bi yëpp, mën naa leen tudd seeni tur, ñoo xamante ne bii ñoo entouré Macky ba noppi dugal ko ca te yoonam nekku ca. Loolu yemuñu ca, bi ñu leen yóbboo, ñu ni faaw ñu convoqué ma, faaw ma bokk ci.
Macky ni leen loolu moom du ci bokk. Macky ni leen moom yéen kay convoqué ngeen ak njabootam, tuumaal leen, xoolatu leen li ñuy def, li ñuy daj ci xale yi. Man ba ma leen di jëli ci grotte yi, di sol tenue militaire, di leen yóbbu Lansar, di leen manœuvrer. Waaw, am na ci bis boo xamante ni bii dama leen a wàññi ñu nekk 650, ma summi leen def leen yaramu neen. Ñu leen ko musa rey nit tàllalal sa loxo, ñu tàllal, man leen féete leen nii, ñu féete nii. Man leen képp koo xam ne da ngay drogué wu, tàllal sa loxo, ñu tàllal, man leen féete leen nii. Képp koo xam ne jël yëfi jàmbur moom nga daan def, tàllal sa loxo, ñu nekk ñetti groupe yu bokkul. Loolu kan moo ko fi def ci réew mi? Kenn ku nekk man nag, kenn ku ne man la da ngay ñëw fii waat. Yoon xañ na am na ñu ci faatu booba ak léegi, ndax loolu yàgg na, 95 la woon. Waaye nag ña nga xamante ni bii ñoom laa jëflanteeloon loolu, te léegi ñoo amul njaboot, ginnaaw bi jub nañ seenu njaboot, bi ñuy juddu fekk ñu jub, ñoom it ñuy jubaale ca. Muy la nga doon wax léegi, ku def dara xam nga, ku deful dara xam nga. Ku tedd ki lu mu mës a séq ak boromam daf ko bind, lu mu séq ak yonent bi ak yonent yi daf ko bind, lu mu séq ak wàllu yi daf ko bind, lu mu séq ak alquran daf ko bind, musta bàyyi dara. Waaw, ba di ñii nga xam ne ñooy nasaraan yeeg ak yahud yeeg ñëpp, dafa am loo xamante ni bii lu ñuy wax ak lu ñu dul wax, ak loo xam ne dañ ko waxloo tànn kenn waxloo ko ko, waxloo wuñ ko keneen. Du càggee nag lu Serigne Touba bind rek ñu wax ko. Fi mu toll am na loo xam ne lu ñu tuddee lay salbiru, ku ko génne woon ci jamono bii, te jamono bii mooy jamonoom, waaye ku ñu joxul ndigal amoo droit génne ko. Waaw, gis nañ ñun ñëpp lay xew ci àdduna bi. Fii nag kilifa yëpp a ngi fi, waaye wax naa leen li ma leen wax ni leen wérdi yëpp la boole muy benn. Boo tëdd ba ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek ñëpp a ngi ci biir. Ku na xam ne digganteem ak Maodo, ku na xam ne digganteem ak xaadir yi, ndax ñi nga xam ni ñoo ko meññi ay xaadir lañu. Bi mu feeñee ci ñoom jël seenu werd ba yóbbu ko foo xamante ne bii Cheikh Abdou Khadir Jeylaan ni ko man mi nga xam ni man la ko sama borom jox, fii nga ci egg, egguma fi woon. Cheikh Ahmad Tidiane noonu, Chazeli, Imam Malik noonu, Imam Shafi'i noonu, mu boole lépp dajale ko. Noonu am chance am ko fii ci sunum réew. Il a la solution de tous les problèmes de la planète. Waaw, moom moo fi toll li coow li bari bari nii, fi mu toll nii la coow li bari bari, ndax la preuve mooy ya rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadari. Juróom-ñaari bayit yooyu bi mu koy bind boobu waa Arabie Saoudite, boobu ku tedd kaa ngi njaareem, ñoo yónnee ci moom juróom-ñaari imam yu Makka ak yu Madina, ku nekk signé, ñu bind ko lettre ni ko xam nañ ni yaay Xaadimu Rasul fii Soudan yi, yaa nu gën a jege yonent bi, di ko ñaanloo ci royaume ba fa nekkoon à l'époque. Bu ko naar ba indee, bi mu ko xoolee bataaxel bi daf ni ko ma laaj ko sama borom, dal ni wëñ ab diir mu dellu si, ndax bindam buy bind day gaaw. Waaw, ndax ab yonente dañu koy wax yu, waaye nit ku baax itam dañu koy ilham. Ba mu nee wërëñ bind juróom-ñaari bayit yee ñëw jox ko ko, ñu bi mu ko ko daataan jox, fekk mu bindaat ko jox ko njaboot gi ko gënoon a jege, mun leen dem leen, ñooñu ngeen di wax jógee guñu fa, waaye bu ngeen ko fa dee jàng li ngeen bëgg dina am. Muy juróom-ñaari bayit. Ñoom ba ñu demee yóbbu ko di def la mu leen waxoon, ba ñu amee satisfaction bi ñuy ñëw di ko remercier, booba fekk na mu ñibbi Touba. Serigne Modou Moustapha moo réceptionné seen lettre. Lettre booba ñu koy photocopier, man photocopie bi ma ci amoon, Serigne Cheikh Ndiol radiyallahu anhu, taawu Serigne Moustapha Bassirou, moo ma koy indil fii. Waaw, te ba ma koy indil fii wax ju bari la ko boole naan ma pourquoi yow, ndax moom daanaka daawul wax wolof, français rek la, pourquoi toi, ah je suis plus âgé que toi, nangam ak nangam. Di ma wax yu ma ne ko lan la, mu ne ma dafa gént ku tedd ki woote Touba gépp, ñëpp ñëw, mu ne ana waa état bi, ñu ne ko egg, mu ne ñoom lay xaar. Nee na bi ñëpp ñëwee Mu ne ma cas mel ni parental teg ma fii. Ni leen dama leen doon wax ni kii laay teg réew mi ci loxoom. Na ngeen xool li ci kanam. Xam nga lu nekk dina fi jaar, waaye ay waxam du deñ. Jamono ngi ñëw, lii defar réew mi, ñi fiy nekk maa leen fiy teg. Loolu day ñëw. Dafay am loo xamante ne bii gis nga yëg-yëg kenn du ko caaxaane. Waaw. Gis nga boo jëlee sa loxo teg ko ci sawara, mbaa jigéen ñi nekk ci waañ, ku ci lakk rek da ngay xam ne lakk nga, da ngay arrêté li nga doon def, lijjanti lakk-lakk bi ba noppi. Yëg-yëg du caaxaan. Te automatiquement boo gisee bëggu moon sama diggante yow, sunu ñaari wax yi wax dogg ci diggante bi, damay bañ li ñu ma préparé pour mu génn lenn lu ko xajamal. Moo tax bi nga waxee ba pare rek man maa war a wax. Kii nag cosaan la ci moom, ndax Ablaye Mbaye Peex moo taxoon ma dem Peex. Marius Ndiaye bii nga doon wax, fa laa ko tudde woon géwalu Serigne Touba. Ca laa ko maye woon oto kii taxaw, Cheikh Macoumba Fall mii, ca laa ko maye woon otoom. Ba ma ko tuddee géwalu Serigne Touba, moom mii moo ko yanu. Ba ma ñëwee Peex, mu jël sikket bu mag ab jagal def ko ci sama oto. Booba yàgg na. Sikket bu mag, xam nga béy daa bari wax. Sikket bu mag, ndax booba amul dara, sikket laam. Ñu dugal ko ci maal bi, ma ñëw ba ngéewul, xaw ma fu ma taxaw, gumba ngumba, sikket bi yuuxu, man leen nag kii wax dëgg Yàlla du ma ko yóbbu nag moom. Ma jàdd Kébémer wàcce ko fa, ni leen kii daal moom yéen a xam ni ngeen def ak moom. Ba tax na yéen loolu seen cosaan la ci jot li. Waaw, mun leen a ñàkk fenn. Waaw, mun leen a ñàkk fenn, waaye sama diggante ak moom rek ak li leen tax a jóg, wax dëgg Yàlla, ak tàngaay weeg waxtu weeg yooyu. Waaye li yërmande ji rek mooy bayna zuhr wal ASR, diggante tisbaar bi ak takkusaan bi, yiw wi ci nekk. Te tey di sangu bi si yomal jumaati. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Waaye ma bëgg nag, ndax ku tedd ki moom mi ngi may dégg, bu ma nee forme bi laay téye, jamono ko waral. Fond bi dama koy jox Touba. Touba du tee nag réew bi xale yi mën nañ koy waxee nu leen neex, waaye man li ma concerné ci forme ak fond, forme bi laay téye. Bu ko defee fond bi ma jox ko ki nga xam ne loo ko dénk. Su ma xasee def loolu rek, kon commune bi day dal di deven, day dal nag am li mu ne madd leel xusna wa madd li zayad man li yaqulu haka xabla madiyad. Loolu mooy le secret de l'ensemble des 80 noms de Dieu. Yàlla ku mu neex la koy jox, jox na ko yonent yi, jox ko saalihin yi, ulama yi ak ñëpp. Waaye nee na moom bi mu ko joxee ba noppi, wa madd li zayad, daf ko jox plus. Yàlla yemul rek ci lim jox ñu baax ñi, ay éliram ñi mu élire, li mu leen jox rek, déedéet, moom dafa am benn plus boo xamante ni bii mooy al mu'ti, mooy le donateur. Xam nga boo demee ci chronogramme bi, Allahu ba sabuur, doo ca gis al mu'ti. Waaw, ndax Yàlla moo ko téyel boppam. Waaw, moom nag nee na al mu'ti boobu moom la ko Yàlla jox. Am na ay xasaayidam yoo xamante ni bi daf ko cay complété, le centième nom de Dieu daf ko cay complété. Moo tax dafa ndar képp lépp. Moo tax yoon wi ci moom la gën a gaawee. Adduna bi itam dinañ dem ba nga xamante ne bi ñëpp Sénégal lañ jëm si. Yàlla nañ ko fekk. Ñëpp dañuy fépp ay yëngu, ñëpp ay jaaxle. Fii la jàmm ji nekk. Waaye Ndakaaru gi itam, Ndakaaru gi itam dinañ dem ba nga xamante ne bii bu ñu nanguwul li may wax, ñëpp dinañ daw jëm penku. Xam ngeen ndox yee ko wër, te ndigal rek la ñuy déglu, te gis ngeen li xew ci àdduna bi. Kon bay boo samay wax jërta sànni, samay wax jërta sànni. Yàlla li muy sowee Sénégal defu ko Ndakaaru, defu ko benn dëkk, Touba la ko def. Ah, su ma ko waxee nag mën naa am xañ na du porté, ndax bu fekkee da ngaa dof ci loo xam ne bëggoo caa wér. Waaw, su ma nee Touba, waaye day dafa ba muy bind Matlabul Fawzeyni, Xam ne foofu ay rab dong nga fa nekkoon. Ba gaynde ga di dàq ngara fa ko cher. Ba ngara gi ñëw wékk ko tànk yi. Gaynde gi freiné fële te yënguwul fi mu toog. Moom dara ñemewu ko woon. Gaynde gi bàyyi mbaam àll bi jaar nii. Mbaam àll bi itam wàccee tànkam jaar nii. Waaw, léegi ndeem ngara mooy làqatu ci yow raw. Waaye bu ñu demee ci li mu ne li kulli man biya taallaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja. Ku aju ci moom sa mbir boo ko wekkee mi ngi gën a gaaw nag ci ki naan mbiram ku tedd ki, mi ngi gën a gaaw ci ki naan duma murit. Waaw, ki naan duma murit ba noppi tiitaa ngi ñëw wala dara nga bàyyi fa sa sëriñ dal ni Sëriñ Tuubaa nangam ak i nangam, ci kooku la gën a gaaw. Waaw, ci kooku la gën a gaaw parce que dalay wan ni murit nga, da nga koo yëgul. Xam nga di nga nekk dara te doo ko yëg. Te murit da nga koy conjuguer, conjugaison bi bu ñëwee moom murit mën naa doon lu nekk. Moo tax gisoo ba ko renversé marit, marit boobu, murit bi mooy ki nangul Yàlla, marit bi mooy ku ko nangulul. Loolu képp la wala xëyri. Bu ko defee ba nun ñëpp ñu dalal suñu xel. Ndax bi ma déggee yéene ji, dama ne waaw, fii man sax maa ngi fi bëggoon a kii, maa ngi fi bëggoon a tuxu, bëgg ñu def ko fii banque alxadimiya wala banque nangam wala yu demee noonu. Waaye ñii de xanaa kon dañu may bare ba ca kanam, waaye fii moom dama naroon na fii dama ko naroon a jox état bi. Waaw, waxuma jaay de, dama leen ko naroon a may fii. Waaw, dama leen ko naroon a may comme ni ma defoon Bambilor rek, ñu xool lu ñu fi def. Waaye nag man bu doon man maay def moom banque alxadimiya wala banque almouridiya wala yuy demee noonu. Waaye nag ba seen xel dal. Kii itam Barthélemy mi ngi fi tudd sànq, moom kee la fi njëkk a àndal maam Thierno Male. Waaye ba ma njëkkee wax waxi maire Dakar, booba kenn xalaatul ni mën na ko doon. Dama ne ko pourquoi pas. Waaw, parce que chrétien fu mu nekk président de la République du Sénégal, chrétien war a mën a nekk xanaa maire de Dakar. Da laa ko waxoon ba noppi am lu ma bind ci loxo bi, ndekete bal ba tàkk na. Li ko waral nag yi xumril insaan ya amru bi tadrij, destin moom cassette la, day tourner rek, day tourner rek. Waaw, ay étape la yu bokkul, étape bu nekk ak la mu laaj. Waaw, xëy na étape bu destin moo laajoon yii ak politique bi xew ak yooyu nangam ak nangam. Li nga tudd itam président bi moom tamit ñoom ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, waaye far ñuy settantal avant, di settantal pendant itam, ak di bàyyi xel après. Waaw, imaanan wa islaaman wa ihsaanan, lenn lu ci nekk nu ciy xalaat lu am solo la. Le passé moom daanaka lu ci rafetul jarul di fàttali. Jamono nag communication dafa xew, jamono communication dafa xew, lu ñëwee ñu koy nettali. Ay man li ma xam lépp ci diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak Macky mii fi jóge barki démb ak yeneen ak yeneen ak yeneen, xañ na ku ko xam ni ma koy xamee mën naa am yow di nga am droit di ko wax, waaye man du ma am droit am. Man du ma am droit bi, ndax li tax li ciy rafet rek lay nangoo wax mooy li am njariñ. Te it innal hasanaati yuzhibna sayyiati. Xam nga yowmal xiyam fa man ya'mal mithqala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqala darratin sharran yara. Ndem dañuy peese rek, fexeel ba la sa lu baax ëpp. Dañuy peese jëf yi, li nga doon wax, li nga doon yéene, li nga doon def, dañu koy peese. Bu lu baax li ëppee ñun la ay ca ilal jinaan, bu li baaxul ëppee ñun la waaw. Te itam ma jàpp ne ab jullit xanaa lu mu sàggan sàggan sàggan, li mu baax le mooy ëpp xanaa li baaxul. Yàlla bi muy bind àjjana ak sawara, àjjana ñi ko gëm moo tax, sawara ñi ko weddi moo tax. Waaye ñi ko weddi nag kenn xamul nu ñu toll. Ñi ko weddi ci ay jinne, parce que jinne yi ñoo nu doublé, ñoo nu doublé.
Te ñi ci daa bari ay yéefar. Serigne Moustapha Saliou rahimahullah daf daan wax ni Yàlla ndem lu ko neex mu am, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, danaa na nekk rek mu nekk. Bu ko neexee yowmal xiyaam sawara mu réduire ko ba mu toll ne pantere, mu def fa ñetti jinne ñaari nit mu fees. Nee na dara tawu ko di. Nee na bu ko neexee sawara li muy yaatu yaatu, bu ko neexee daf koy réduire, daf koy wàññi ba ay jinne xaj fa nombre bu ndaw ak ñaari nit wala ñetti nit mu fees. Nee na du dara ci Yàlla. Waaye nag loolu li tax nga koy gëm mooy ku tedd ki li mu ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamihal wara yaa hadina rada. Am na loo xamante ni bii xew ni ci àdduna bi, du jar sunu jataay bi ñu ci débattre, du ko jar. Ñun daal moom nanu fexe ba boole sunu bopp, lu nu yéene sunu bopp di ko yéene sunu morom. Ya ku tedd ki ba mu ne waccal qulubana ala tawadudi, daf ne bila tanazuhin wala tahasudi wala taxasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri. Nan nekk foofu rek, nan nekk foofu rek. Bu nekkee foofu rek, jàmm ji ngi ñaanalante nag dafa am sew-sew. Jàmm di su ko ñaan rek ci làmmiñ. Wasalaamu ala man ni tabba al huda, moom la ku tedd ki daan signé, ak wallahu ala ma naqulu wakil. Un homme deux signatures, ci moom lañ ko gisoon. Xam nga nit moom benn signature lay am. Waaw, ki yor ki nekk nit nag ci forme te nekku ko ci fond nag, ah bu ko neex am ñaari signature. Ah moo tax mbirum ku tedd ki daal moom man xam nga man mënuma cee wax. Wax dëgg Yàlla mënuma cee wax. Waaw, mënuma cee wax ndax ni mu demee la. Waaye de ah bu ma sañoon daal moom, yow nag mi nga xam ne ci nga bokk, tu es dans l'administration, nekk responsable. Waaye lii sax bu ko tegale ci kanam, bëggumay wax nag, bëggumay wax. Waaw, ndax yëg-yëg rek lay doxe. Waaw, waaye damay bëgg bu ma junjee dara sa xalifa bi nga xam ne moom analyste la, bu ngeen demee bu ngeen ba ëllëg ki si biir bu yeneen xewee yoo xam ne moo gën a kawe yi wala yooyu, ngeen xam ne am na lu ma junjoon. Waaw, non non, loolu rek. Waaye nag dama ciy doon dara, ndax waaw dama ciy doon dara, ndax coalition du siècle dina taxaw ci kanam. Li ñuy tuddee coalition du siècle, parce que dañoo bëgg gën a mën a rassembler, dañoo bëgg a fexe ba réew mi opposition du am, te loolu yombul. Réew mi, man dama bëggoon réew mi sur le plan politique, maanaam adduna bépp jaaxal adduna bi yëpp. Bu ñu ma dégloo loolooy am. Waaw, te fu waay toll di bég, fu waay toll di bég, ndax mbégte ci xol la. Àjjana du dara lu dul xol bu neex. Moo tax aljanna fii avant fait, avant la mort, da ngay am àjjana fii ba noppi am ko fële, mais loolu ci xol bi lay doon. Bu nu lijjantee ba nga xam ni xol bi doo stressé, waaw, doo angoissé, waaw, doo mer, doo tooñ, doo fayu. Yombul nag, yombul, waaye effort la laaj rek. Gis ngeen fi ñu toll nii, su ngeen gisee li may wax nii, ni bu ñu ma dégloo day dem ba opposition du am, mais ci kaw ñu nangu li war a am, parce que li war a am faw nga nangu ko. Opposition bu dul am, faw quoi, faw gouvernement d'union nationale am, faw mu nangu, faw ñu nangu. Maanaam opposition pour mu ñàkk am, maanaam kenn ku nekk intérêt réew mi ak intérêt peuple bi da lay gënal sa intérêt bopp. Waaw, loolu nag mënees naa am ay benn benn yu gouverner yoo xamante ni bi loolu day nekk ci ñoom, parce que 28 personnes doy na ci ministre, 24 doy na, 22 doy na, 24 doy na, 28 doy na. Di 28 doy na. Tànn ay hommes de qualité, maanaam lu yomb la, ak ay femmes de qualité lu yomb la. 28 dafa doon nombre bu kii bu restreint. Waaw, loolu bu ñu ko defee, gis nga bu li may wax nii, bu ñu ko deful, da ngeen di toog ba ci yàgg rek ngeen dégg ngeen naan ñu naan Jomaay nee na lii, Sonko nee na lee, kii jaar ni, kii jaar nii, ñu naan fala mu doon fala xooku bu réeroo. Aha, Ko defee man ma jaari ca talalum kaw ma ni leen nii la war a demee. Bu ngeen ko nanguwul nag, man bay boo nga xam ne sant nañ leen, gërëm nañ leen, wa salaam.